Wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi tey ji dafay ñëw rek ci nit ki nga xamante ni am na lu mu bëgg moom pour mu xam ko, pour Yàlla wan ko ko. Moo xam lu mu bëgg xam la ci nit wala ci këram wala ci njabootam wala ci barabu liggéeyukaayam, mu bëgg Yàlla leeralal ko loolu. Muy faral di def suy tëdd, moo xam bëccëg la wala guddi, mu fanaanoo laab, wax baat yi: yaa latifan bi xalqihi, yaa aliman bi xalqihi, yaa xabiiran bi xalqihi, ultuf bi yaa latiifu, yaa alimu, yaa xabiiru. Maa ngi koy baamtu: yaa latifan bi xalqihi, yaa aliman bi xalqihi, yaa xabiiran bi xalqihi, ultuf bi yaa latiifu, yaa alimu, yaa xabiiru. Fekk ne yéene na li nga xamante ne bi loolu la bëgg Yàlla wan ko ko wala mu xam ko. Incha Allah, bu tëddee rek Yàlla mën na ko baaxee wan ko loolu ba mu leer ko ci gént, incha Allah. Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.
RFM Matin.